Waaw xale bi, ndox mi nga naan ba noppi moom nga sànni mbuus mi fii. Xanaa xamuloo ne sachet bii nga sànni tey jii mën na laa jëriñ njëriñ loo xam ne doo xam fan ngay teere jeeg moom. Parce que sachet bii nii tey jii moom moo gën a cher li nga xamante ne moom mooy or. Ndaxte dafa am kuréel gu mag goo xamante ne ñu ngi leen di woowee KS. Ñoom ñooy dajale yii nii di ko faral di jënd ci nit ñi. Boo ci amee lu tolloo kilo, daañu la ko weccee kilo bu nekk 300. Xamuloo woon lool de.
Déedéet.
Bés ni ki tey na nga ko xam te nga def ko sa gànnaay.
Aywa mbuus, aywa mbuus, aywa mbuus.
Voilà, mi ngi nii nag. Ki dey mooy faral di jënd mbuus yi nit ñi. Conscient de l'impact négatif des déchets plastiques sur l'environnement, le CAES s'est engagé à rejoindre la politique nationale et internationale pour mieux collecter et traiter les déchets plastiques.
La ilaha illallah. Mustafa, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Jëwriñ, ñoo ngi siyaar. Mbaam nga jàmm? Alhamdulilah. Dañoo doon majaar rek ci wàllum ndogu gi rek, lu waay am. Neex ma rijaalu lawul ma jaalu neelul anaalu.
Lu waaye am, waaye amul dara. Waaw, sa waay am man laa war a dem géej.
Pardon?
Wala ma ne man laa war a dem géej, waroo dem maçon. Mais lii nii nit ñi oor ba ngoon, ah, na da tànga.
Sëriñ bi, yow da nga yebaate.
Si lan?
Magum jëmm bu gàddu ay lakk saayam yor boolam ñëw nee la day màjjaal, nga naan ko dem géej wala maçon. Man dama la niru kuy gàddu truel.
Ah, man dama gisoon ne loo moo gën rek, loo moo tax moo wax la loo.
Kon daana maanaam daal li may def nii du lu gën.
Ah kay, non, ah gën, mais ba dem ba doon paaw def lii, mais instant bi ab jeune la. Day ba doon mag takk say laxasaayu génne takk kuur yi, xam ne kii mag la, waaye ni toll nii.
Man ci ni ma ko toll nii laa koy defee.
Amulaa jabar wala?
Maa ngi ciy teg.
Amulaa jabar?
Déedéet, aw ma.
Waaw, lii xam nga lii bërëb ceeb bi man laa seen ndogoo sa jabar.
Waaw, mais boo ma joxee sa morom jox ma, bu yàggee ma am li may ndogo. Kon bu ma ñëwee di yuuxu, da nga ma war a am yërmande ak yëkkati dara jox ma, mais pas du nga may waxloo ci naaj bu tàng bi.
Waaw, xaaral ma jox la. Joor, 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 jox ma mburu moo kaal boog.
Waaw, mais lii lan la? Sëñ bi, yow ku waaxu ci naaj bu tàng bi ba mburu moo lan laa koy doy?
Waaw, mais lii la ma am, lii la ma la mën a jox, loolu laa bëgg ma def ka.
Kon maanaam daal bu may doon ndogu tey, mburu mu wow laay ndogo.
Mais lii laa fi fekk, ba fekkoon ba nooy ma jox la ba nooy bi.
Est-ce que xam nga yow da nga xamadi? Yow nag boo xamul li ñu la wax, ñu wax la li.
Eh eh eh.
Yow da nga xamadi de.
Déglu ma, déglu ma, ba ma fontoo de kii.
Lii mooy
ah, man naa ñëw ma sala la attaqué ma di ma door ay mburu.
Mburu mu bon mi lan laa koy doy?
Mburu ma bon mi moo gën kër yu romba joxuñu la.
Waa léegi teggil sa poñ.
Lan la yow? Lu xew fii? Yow yow lan la yow?
Yow da ngay dof dof.
Yow lan la?
Yaa ñuusu xamadi.
Ni ko ñàng lan la? Yow xanaa nekkul ne da ngaa ñëw di saraxu rek ñu sarax la. Lu ci jar a doore? Ana paaka ak do.
Moomoo say tànk, dangay wër ci dëkk bi rek. Yaa ngi dégg? Ñooñu ñoo la yónnee seen affaire yooyu noonu, ñoo lay ñuus nii. Waaw.
Pare naa. Maa moom kaman.
Kaman yéen ñaar.
Waaw, maa moom kaman.
Ku nekkoon ci suuf?
Man maa nekk suuf.
Waaw, ki nekk ci suuf moo man.
Ah.
Waaw, waaw, ndax gis naa ko bi nga nekkee ci suuf noonu, mi ngi jël suuf si di la ko diw nii.
Kan lay diw suuf man?
Yow.
Grand, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Baal ma ci dérangement bi de. Dëgg Yàlla. Xam nga yéen moom, da ngeen di def te Yàlla rek tax. Waaw, vraiment. Waaye kontaan naa sànq nag vraiment ci li nga doon def, parce que kii wóor na Yàlla li nga ko def looloo ci gën a ndaw. Daf ñoo lakkal la lakkal la lakkal la lakkal. Man trian na ma 250 000 jàmbur. Maa ngi nii fi mu nekk yu indil nañ ma plainte, xaw ma fu ma koy fayee. Gisoo, xam nga ñun sax dañ leen respecté. Ndax ku leen gis xam ne wax dëgg Yàlla da ngeen di def rek te Yàlla tax ak loo leen yóbbu ca daara ja.
Ci lu wér. Ah, soxna si, boo xoolee ñun suñu taxawaay rek, daanaka des fois dañuy toog ci mbedd mi di defar ay café, di jox jaam yi ñuy xéwal.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ñun taxawaay boobu rek la ñu am.
Ba pare
kon lépp lu ñu def ci suñu laxasaay rek dañ koy tegaat ci mbedd mi, jaamu Yàlla ci am, ñu am ci Yàlla, jaamu Yàlla ji xéwal.
La ilaha illa.
Parce que dañoo ne kenn ku woor rek nga yëkkati benn doomu tàndarma jox ko, daanaka am nga yool ga mu am ca kooram. Kon daanaka loolu xéwal yu mel noonu la ñuy fexe di ko fàgguwaale. Ndax lu toll ab ñam nga defar ba mu baax, dox sa moromu doomu aadama mu lekk, loolu dafa baax.
Loolu moom dëgg la, waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaye kuy yalwaan dox ci naaj bu tàng nga koy jox mburu mu wow.
Loolu moom rafetul, jaaduwul. Dóor yi nga ko dóor sax mooy na. Gisoo fi ma taxaw, pochette bi laa ko doon dóor.
Xam naa ne moom dama ko mooy, dama ko mooy. Bu soxna si gaawuloon génn, xam naa ne leneen la ñuy wax.
Yow sax ki nga dóor dangaa juum. Soxna si la indi mburu bi nga ko waroon tëgg mbaj lexam yu rëy yooyu.
Ah, kon boobaa ma def musiba, musiba laay def.
Ah.
Parce que soxna si man du maak moom, maak waa ji la.
Ah, man moom wax dëgg Yàlla.
Ndax ku yalwaan ne la damay yalwaan, damay maajaal, fexeel rek boo amee nga jox ko, boo amul bàyyi ko mu dem.
Ah, dëgg la moom, wax dëgg Yàlla.
Waaye nga koy wax demal defi maçon, demal xëcc ji mbaal ak ay defal nii ak lu kenn xamul. Doomu aadama yi dama xamul lu tax maandu wuñu. Waaye tamit ñun ak suñuy laxasaay yi gis ñu bëgg noo xeeb.
Loolu moom du yoon.
Kon nag képp ko nga xam ne te yaa ñu gis ak suñuy laxasaay, boo ñu mënul jox cër, bàyyi ñu dem wuyu ji. Ndax xam naa ne ñun ci lii la ñu nekk. Ndax nekkuñu, defuñu ko ngir suñu bopp, dañ koy def ngir doomu aadama yi. Ndax lépp lu ñu am ca daara ja la ñuy yóbbu.
Wallaay dëgg la.
Waaw.
Wallaay man mii sax dama laa bëggoon jox dara de, waaye fi mu nekk nii, ma instant bi damaa yorul dara.
Ah, mais garaawul, garaawul, bàyyi ma dem parce que moment yi nii xam nga sama yaram tàng na, xol gi neexul.
Billaay.
Ndax Ku mel ni
wuy ma. yow moom xam naa daara yi Cheikh Abdou Thioub bi nekk ci ginnaaw fa nga nekk.
Waaw, fa laa
xam naa fa, dinaa fa jaar indil la ndogu li, dégg Dëgg Yàlla kontaan naa ci yow.
incha Allah. Amul problème, amal
li nga ko dóor ndax daa doyul. Da nga ko waroon nokk moom xale bu jigéen boobu mu ko jéppee.
Maa ngi sa yoon.
Yal na la Yàlla fay. Kanamam bu ma maal dee rek mu ne daa musóoroo kanamam gand googu ko jéppee xam nga.
Yëgoo ko, yaa ngi nii weex tàll.
Yaa mën a fen.
Oh, ndeysaan. Gone daan na.
Gone ngan moo daan.
Ah, mag, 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 mag daan na.
Sa jëkkër lay dóor de. Loolaa
ree. Ñàng yaa nekk nii. Waaye kay nii la. Yéen a saay góor da ngay roofanteeg sa moroomu góor.
Laa gis bi ma Waaw, laa gis.
ngeen doxante ko. Su boobaa da ngay xam sa doole comme yow. Waaye topp jigéen ñi di leen noggatu rek.
Jigéen ña la ma noggatu? Kan la ma noggatu?
Tey de ñuus nañ la.
Kan la? Waaw kay, yaa ngi def daa ginaar, waaw, sa soxla, man kan laa fi noggatu? Man daa ba sa noggatu.
Waay, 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 waa dëkk bi kaay leen. Tey am naa ndam.
Ndam, ndam fa amee ndam.
Ci ñuus.
Man duma aaw de.
Man tey dañ maa aw. Dañoo jël relais bi. Tey jii sama yaram bi dafa firee, bàyyi ma féete sama victoire nii.
Victoire am lan la?
Ah, ndam.
Sa jëkkër ay bandi.
Tey dóor yi ma dafa am koo xamante ne dañ ko dara jaale dóor yi tey. Ab kilifa bu ñu dara jaale ay dóor.
Sa jëkkër ay bandi songa ka, loolaa la kontaan. Aw yaa soxor te bon, Joor. Joor yaa bon.
Maa bon wala yow yaa bon? Yow miy jël jigéen di ko toroxal chaque jour. Moo tax tey ñam nga tase nga ak sa moroomu góor, mu walla sa doole fu mu yem. Mu jël dooleem teg ko sa kaw, noggatu la.
Man damaa dog, man damaa dog, dara may ma naan.
Tey ñaata kilo frotté ngay laajte?
Mayam ndox moo ma gënal ak frotté.
Ndox.
Waaw.
Di nga ko laajte kay.
Daa may Daa mayam.
ñuusil ne ñuus tey jii. Boo naanul ndox dee.
Daa mayam ndox wala dama mayam?
Naa la may def kay.